Mbokk yi, image yi ñu leen di woon tey lañ ko jël le 20 mars 2022, gannaaw ba lakk-lakk bu métti amee ci biir cité bi, ci benn kër, 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin. Li indi lakk bi nag lu doy waar la, loo xam ne ñu bari ñu ngi koy soofantal wala foog ne ay film la wala réseaux sociaux yi ñooy wax rek, muy téléphone bu ñu branché ci prise mu chauffé ba explosé. Prise bi ngeen gis ci la ñu branché woon téléphone bi. Borom téléphone bi doon seetaan émission ci, xam naa, internet bi. Téléphone bi chauffé ba mujj def tooke. Téléphone boobu nag moo lakk ay loxoom, lakk mbagam, ba ñu yóbbu ko urgence hôpital. Gannaaw bañ ko yóbbee urgence nag, teguñu ci 15 minutes ba néeg bi jàppee, dafa amoon ay bagage, mu indi lakk-lakk bu métti bi. Dëkkandoo yi ñoo ci jàpp, police ñëw ak responsable sécurité wu conseil de quartier bi muy Charles Ndoye ak adjoint Adi Thiam. Yeneen dëkkandoo yi jege foofu tamit génn jàppale leen ñu circonscrire feu bi, donc jéem ko napp naj ko ci biir néeg bi. Waaye gis ngeen ni mu def mur bi. Bu ngeen xoolee dégâts yi, ngeen xam ne lakk-lakk bi am na doole, ndaxte dafa décaper mur bi, dafa dindi enduit bi, lakk peinture bi, dindi enduit bi ba ngay gis briques yi. Waaye ni mu def plafond bi moo gën a doy waar. Bu ngeen xoolee plafond bi, dafa lakk plafond bi ba briques yi toj. Chaleur bi, tàngaay bi moo toj briques yi ba nga xam ne lii boo moytul plafond bi léegi mu daanu. Lii moom pour defaraat ko, dañuy wàccuwaat plafond bi yëpp, defaraat ko à partir de zéro. Kon won leen lakk-lakk ni mu amee doole, mais surtout di sensibiliser nit ñi ci li sabab lakk bi, muy téléphone bu ñu branché. Ñu moytu di jënd téléphone chinois yi, di jënd batterie chinoise yi, parce que batterie yooyu defaruñ ko ak ay normes yu war. Maanaam batterie buñ koy defar, dañ koy defar façon boo xam ne yii du war cee mën a am, parce que bu demee war a chauffer, dafa am protection buy tere mu chauffer. Batterie yi nga xam di ngeen ni mu def vitre, lakk bi dafa am doole ba vitre yi dañoo toj tasaaroo. Lii kenn toju ko, lakk-lakk bee ko toj. Vitre yi dañoo toju woon, lakk, vitre yi explosé ndax tàngaay bi. Donc bu lakk-lakk amee, danger bi njëkk mooy saxaar si, ndaxte saxaar si bu la xëree, yow dootoo ànd ak sa sago, boo moytul da ngay mel ni ku ñu nelawal. Bu ko defee nag, safara si ci lay ñëw doog laa doggali lakk la. Mais danger bi njëkk ci lakk bi mooy saxaar si. Donc bu lakk-lakk commencé am, évacuer leen nit ñi nekk ci kër gi, ñëpp génn. Il faut que tamit kër yi ñi ko mën di am extincteur. Donc lakk-lakk moom, boo ko nappee ci commencement bi rek, y a de fortes chances que ñëpp sauver, dégâts yi tamit du bëri. Mais boo ko bàyyee mu law rek, parce que le temps que pompier di ñëw day doy waar. Léegi nañ déglu ki nga xam ne moom moo secourir ki doon branché téléphone am bi, parce que ñoom ñoo nekkandoo ci daara bi, mu wax ñu mbir mi nu mu demee.
Chargeur.
Waaw, chargeur bi. Léegi ci lañu kii nag. Maaleykum salaam. Demal. Léegi ci la affaire bi kii nag. Léegi moom dama ñëw rek ubbi, fekk boobu mu ngi saxaar. Nekk ubbi buntu bi rek, dama taxi. Ma jël kii, mooy passeport bi, seen moto yi.
Waaw.
Dem ñu daw dàq benn taxi ba jot ko. Jël taxi bi. Waaw, mu kii, ma ñëw rek dugal ko si oto bi, yóbbu ko. Ma dem nag pour ma gis pharmacie, ñoom ñu bindal ma kii, pour ma gis, dama mujj dem ba géej waay fële si boo passé kii.
En face Roi Baudouin.
Waaw, ma fëgg waa ji, waa ji ñëw jaay ma.
Kon moom dafa branché téléphone bi di déglu émission.
Daf ma ne moom si suba, xam man foofu laa fanaan ak moom, maa ko yóbbu. Daf ma ne moom daal da doon seetaan ci émission Tunkara.
Waaw.
Tunkara bu nekk fële, bu nekk xaw ma États-Unis.
Waaw, waaw.
Ay vidéo la doon seetaan. Léegi nag moom daal dafa jékki-jékki, mu ne moom nelaw na, moom daal dafa jékki-jékki rek, déggul sax tëf bi. Mu jékki-jékki rek ay côté bi tàng. Mu def ni muy safar, mu def léegi nag mu gëlëm. Léegi nag mu dugg.
Boobu téléphone bi explosé na.
Waaw, fii am na rideau. Xam nga rideau dama defoon barrage bi, man maa doon tëdd fi léeg-léeg wala ma tëdd fii si kanam bi, fii dafa amoon kanam. Léegi mu jaxasoo. Léegi nag heureusement caabuñu bunt bi, ñun dañuy delloo noonu rek pour xale yi, affaire yooyu.
Waaw.
Léegi mu fexe ba génn, mu dem nag si escalier. Après nabi nag daw dajeek moom, mu dajeek moom nag man. Léegi nabi ñoom xale yi dañoo foogoon man maa ngi fii si biir.
C'est ça.
Di yuuxu. Par mu ubbi bunt bi juste rek ñu gis ma, maa ngi taxaw, ma ne lan la, mu ne ma affaire bi moo lakk. Ma daw jël moto booy ñu dem jëli taxi yóbbu ko hôpital. Waaw, après bu ñu kii ni xale yëpp, nabi génne xale yëpp yëpp yëpp, Ñu génne xale yëpp. Après ci la commencé tàkk nag. Après waa koñ bi ñëw, waa cité bi, macha Allah, ay jàmbaar lañ, ñu ñëw di si def ndox ak kii nii, dëkkandoo yëpp. Après dëkkandoo yi ku nekk jël xale yi, ku nekk xale yi tas si ñoom, xam nga, fanaan foofu. Léegi nag sapeur mujjee ñëw, fekk waa koñ bi fay nañ ak, mais sapeur tamit liggéey nañ liggéey bu rafet ak police yëpp ñëw, waaw, parce que sapeur bu ñëwee affaire bi dafa desoon.
Waaw. Waaw, miir bi day tàng.
Waaw.
Ñoom ñoo sécuriser.
Waaw, ñoom ñoo.
Mais police moo fi jiitu daal ak dëkkandoo yi.
Police daal nabi moo daw dem police. Police woo waa sapeur, ñoom ñu dem jël sapeur yi ñëw. Fekk surtout waa koñ bi fekk ñoom presque def nañ lu bëri si liggéey bi, ay jàmbaar lañ. Waaw, noonu la demee daal.
Macha Allah. Waaye ki nga xam ne moom moo ci gaañu mu ngi tane? Génn na hôpital?
Waaw, mu ngi Tane, mu ngi tane, war nañ dem nañu jëli ko. Mu ngi tane parce que médecin dañ ne ba des pour mu jël yeneen feebar yi.
Waaw, infection bi mooy risque bi.
Waaw, mooy kii nii léegi, mais fii moo lakk ak fii ak fii. Fii nii nag affaire bi laal, xam naa saxaar si moo laal bët yi. Tuuti yooyu bët yi xaw a fulu.
Waaw, mooy fulu.
Mais xam naa du garaaw.
Dana dañ après.
Incha Allah dina.
Incha Allah, merci beaucoup.
Ok, merci.